لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة. لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم، واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. صدق الله العظيم.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayidina wa mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. Asalaamaaleykum mbokk yi janoog ñun di ñu seetaan. Bu ngeen déggee alxuraan ju tedd jooju jib léegi, seen xel war naa dem ci ne bisub alxuraan dëgmal si na, bisub daaray Sëriñ Habibu dëgmal si na, ñu toll ci di ko waajal. Jataay bu tedd bii ngeen seen kilifa yu baax yi fi teew, ñu ngi fi teewal njabootu Sëriñ Habibu ngir waajal bis boobu nga xam ne daayira bi nga xam ne moo lëkkale mboolem ñi mas a jaar daara Sëriñ Habibu ñoo koy taxawe, muy xuddaamu diinil islaam wa tullaabul fadl azim. Ñoo ngi ci jotaay bi ak Sëriñ Mouhamadou Mbacke moom Sëriñ Habibu ak Sëriñ Abdul Ahad Mbacke moom Sëriñ Habibu, ñu teewal fa njabootu Sëriñ Habibu gépp. Mboolem jëwriñi daara Sëriñ Habibu yëpp it ñu ngi ni toog, nu fas yéene woote bis boobu.
Mbokk yi tedd yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mboolem mbokk yi, mboolem kuy dégg suñu kàddu mbaa ngay jàkkaarloog noonu, nuyoo bu tedd boo xam ne ñu ngi koy nuyoo ci turu daara Cheikh Abibullahi Mbacke imam. Bu ngeen déggee suñu kàddu, ni ko Cheikh Mahdi yu waxee, mooy bis bu mag dafa dëgmal si, boo xam ne bis bu itteel daara ji la, waaye bis bu itteel njabootu sëriñ bi la, waaye bis bu itteel it ñi nga xam ne ñoo jaaroon ci daara ji la. May wax nag ci turu mboolem koo xam ne am nga doom ci daara ji, wala nga mat ko fay am, wala nga am yéene indi sa njaboot, ndax daara ji daara la joo xam ne daara yi barkeelu la, ndax daara yi ndigal la sosoo ci ndigalul si Ahmadul Xadim. Kon daara jooju jullit ñëpp, rawatina taalibe yi, rawatina ñi nga xam ne ñoo womat seen doom indi ko fi, ba lañ doon sàkku ci ñoom ñu am ko ca ba am ca lu kawe seen njort, ñooñu ñi ñëpp ñu ngi leen di woo ci bis bi, te di leen séentu, te leen xamal ne seen bis la. Nañ soññiku te soññi seen njaboot, te soññi seen dëkkandoo, te soññi seen xarit, soññi seen wëlëre, te ñëw ci bis bi, te xam nag bu baax a baax a baax li nga xam ne moo tax bis bee jóg. Bis bi dara taxu koo jóg lu dul dajaleel ko ay ndimbal ngir jàpp ci daara ji, ndax xam ngeen ne daara ji daara la joo xam ne ay daara yu baree bare la yu fasantikoo. Fii di daara ju mag ji ñu fiy defee waxtaan wi, di fi defee déclaration yi, waaye daanaka fi mu ne jege na 10 daara. Kon nag daara jooju, te daara ju ci nekk dafa am ay yitte yoo xam ne ñun ñi nga xam ne ñoo fi am ay njaboot, wala ñu amoon ko fi, wala ñu bëgg fee indi suñu njaboot, la fa nekk, la fa war lépp suñu warteef la. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax, kenn ku ci ne waajal ko bu baax a baax a baax. Damaa jëlale li nga xam ne mooy sas wi nga xam ne dañ ko sasoo, ñu di ko def at mu jot, ñu di ko def, waaye kenn ku nekk na ngay waaj waajtaay boo xam ne dana wuuteeg sas yooyee, ngir fas yéene rek bokk ñi nga xam ne daara ji nga xam ne daara Serigne Touba la, Cheikh Abibullahi Mbacke nekkoon fi, def ci la man lépp ba ñëpp seede ko, njabootam gi ci des fi téye ko seen fukki loxo. Kon nu itam nañ góorgóorlu ba bokk ci ñi nga xam ne ñooy gunge daara jooju ba mu àgg fa mu war a jëm. Di woo it mboolem sama bokk jàngalkat alxuraan yi nga xam ne ñi ngi ci réew mi, rawatina ñi ne ci dëkk bi, rawatina ñi nga xam ne ñoo bokk ci Rabitatul Madaris Alxuraan fi Sénégal, te Serigne Bassirou Mbacke mi nga xam ne mooy jëwriñu daara ji nekk seen kilifa. Kon ñooñu itam Sëriñ Bassirou mi ngi leen woo ci bis bi, te di leen xamal ne seen bis la, ndax bu doon Sëriñ Bassirou mi jiite rabita it, Sëriñ Abibu day bàyyi daara yi. Kon bépp daara bu taxaw ci réew mi rek, wala nga taxaw ci dëkk bi, am nga àq ci jàpp ci bisub Seex Abibullahi Mbacke. Kon ñu ngi ci woo ñëpp, di sant ñëpp, di ñaan suñu borom eggal na ci ak jàmm.
Yéene ñu ci am ci taxawaay yi ñu ci yéenee taxaw, suñu Borom defal nu kàttan bañ mën ko taxawee.
Di leen jottali ndigal lu bàyyikoo ci sunuy kilifa ci kër Sëñ Abibu, nga xam ne li ko tax a jóg mooy bisu daara ji, ñetti fani tabaski gi. Di wax ci kàddu taalibe yi, mboolem ku aju ci taalibe kër gi ak foo ci mën a ajoo, di leen ci woo, di leen ci soññ bu baax, di ci jiital suñu bopp, tañ ànd ci ak pas-pas, rawatina soppe yi, soppe kër gi, ndax am na ay taalibe waaye am na ay soppe itam. Ñi ngi woo soppe yi ñëpp, rawatina dongay tarbi yi nga xam ne ñoo jaar ci Sëriñ Abibu, dongay tarbi yi yëpp ak fu ñu mën a tarbi woo te bokk ci kër gi, ñu ngi leen ci woo. Di ci woo itam daayira bi nga xam ne mooy Xidmatul Xadim, soppe Sëriñ Abibu, di daayira Mbàkke Kajoor bi. Ñu ngi woo ñëpp, bàyyiwun benn taalibe ak fu taalibe mën a aju nekk rek te ajoo ci kër gi, moo xam ci biir réew mi la wala bitim réew. Ñu ngi ci woo ñëpp, ñu def ci yitte ju mat sëkk. Ndax bu bis baa képp koo xam ne ñëw nga, su boobaa am na ñu nekk ci taabal ja, soo fa demee loo mën a joxe danañ la dagga ruusi. At mi yëpp nag 1200 la, ku man lu ko ëpp it baax na.
Leen nuyoo bi ak siyaar bi ci ki nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Tuubaa di Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ñaan suñu borom mu yàggal ko fi lool te may ko ak wér. Ginnaaw boo xamante ne bis bi ban ko tàmbalee ba nëgë ni noonu moom noo koy ànd naka jekk, ndax moom ku ne xam na ni mu demee ak Sëriñ bi, waaye ku ne xam na ni mu demee ci daara ji. Yaakaar naa bu ñu doon seet ci jamono ji ci kilifay daara ji ñi fi mas a jaar ci loxo Sëriñ Abibu, yaakaar naa kenn du ko ci jiitu. Kon luñ ciy def lépp ci ndigalam lañ koy def, ndax mooy jëwriñu yoon wi, waaye mooy jëwriñu daara ji. Waaye nag noonu lañ koy yëgale mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, ndax njabootu Sëriñ Tuubaa gépp man naa maa wax ne jaar nañ ci daara yi Sëriñ Habibu, ndax ku ci jaarul rek sa njaboot, ku fi sa waajur jaarul yow ci sa bopp nga jaar wala sa njaboot jaar. Kon njaboot Sëriñ Tuubaa gépp lañ koy yëgal, waaye di ko yëgal mboolem njabootu Sëriñ Mbàkke Kajoor gi xam ne ñoo ñoom ñoo ko bokk ci njiitu Cheikh Mamadou Moustapha mi nga xam ne moo ko fi nekkal di xalifa Sëriñ Mbàkke Kajoor, ak mbooleem nag njaboot Sëriñ Mbàkke Kajoor gépp, bàyyiwuñ genn kër, ñoom ñëpp ñu ngi leen ko yëgal. Muy bis boo xam ne baaxoo nees ko amel ci daara ji, ni ñu ko waxee, 13 fan ci weeru Tabaski wi, ngir ñi nga xam ne ñoo jaaroon ci daara ji, gannaaw buñ fi génnee ñu gis ne kat war na ci ñoom ñu delloo njukkal Sëriñ Habibu, tax ñu taxawal daayira yi muy dox ba agsi fii. Kon njaboot Sëriñ Habibu ñu ngi ciy woo ñëpp, di ci woo bokk yëpp, di ci woo wëllëre yëpp, di ci woo xarit yëpp, di ci woo am ni jàmm yëpp, di ci woo waa lislaam gépp, bàyyiwuñu kenn. Ñu ngi sàkku ci ñëpp ñëw teew si, rawatina nag ñi nga xam ne dañoo jaaroon ci daara ji doon fi jàng ak fu ñu mën a nekk. Ñoom nañ xam ne bis bi ñoo ko moom. Ñu ngi leen koy fàttali te di leen ci soññ bu baax a baax.
Teefu Sëriñ Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Mbàkke Kajoor, ak ci kilifteefu Sëriñ Basiiru Roqaya moom Sëriñ Abdul Majid, ak ci ndigalul Sëriñ Seexuna Mbàkke Sëriñ Habibu ak njabootu Sëriñ Habibu gépp, daayira bi mi ngi woote bis bi ci seen ndigal. Daayira bi mi ngi tudd Xuddaamu Diinil Islaam wa Tullaabul Fawzil Asiim, di ñaari daayira yu ñu boole yoo xam ne benn bi mi ngi bootoon mag ñi, bi ci des bootoon gone yi. Ñu dem ba xam ne ñoo bokk bëgg, bokk it fu ñu ko bëgg, ñu boole seen doole muy jenn. Kon mboolem ku mas a jaar ci daara Sëriñ Habibu, daayira bi mi ngi lay tàllal loxo di ñaan ak di bëgg ak di yittewoo nga bàyyi sas wi nga xam ne da koo tobbil mboolem ku fi mas a jaar. Loolu aw sas la woo xam ne moom ñi ngi ko gàll mboolem ku fi mas a jaar rek, jàng fi alxuraan wala nga jàng fi xam-xam. Noonu la ñaan nga am yitte ci daayira bi, di ko nemmi ko, di ko gëstu ak di jéem a xam aw doxinam, tey góorgóorlu ci li muy laaj, ndax li muy laaj lépp daara ji rek tax mu di ko laaj, bu dajee fii la koy jëme si. Kon noo ngi ci bàyyiloo xel ñëpp te Yàlla rek tax. Ginnaaw loolu itam bis bi mi ngi doon 13 fan ci weeru tabaski bi incha allah, mooy bu ñu tabaskee ba teg ci 3 fan. Mi ngi dëppoo gaaw le 24 juillet 2021 bi ñu ne incha allah. Bu ñu ci Yàlla yóbboog jàmm nag, programme bi ni mu daan demee dana am tuuti ak soppiku, ndax dañ daan xëy yendu fi ba tisbaar ñu añ mu door a jeex. Waaye ren nag am na soppiku. Soppiku gi mooy lépp ci bëccëg bi lay doon, maanaam ginnaaw tisbaar la programme bi tàmbali. Fu waay mën a nekk rek, soo añee na nga daal di ñëw, ndax 3 heures bëgg nañ ngeen jaayeex ñu tàmbali liggéey bi. Danañ defar baax bu baax, def fa togg yu baax, xaar mbooloo mi Bu 3 heures ñu tàmbali programme bi ba fa mu mën a yem. Waaye gën jaa yeex, bu Yàlla dogalee mu mën a àgg, mu mën a yem ci timis ji baax na, bu fa mën a bañ yàggit baax na, waaye daal 3 heures la tàmbali jëm gannaaw timis bu ko Yàlla dogalee. Loolu mooy soppi gi nga xam ne am na ci ren ci ndigalul kilifa yi. Noo ngi ñaan nag mbooleem fu dong nga nekk rek te masoon a jaar daara Sëriñ Abibu, jàng fi alxuraan wala nga jàng fi xam-xam, wala sax nga doon soppeeb daara ji, te foo dégg liggéeyu lislaam it mu ñor la ba nga dugal ca loxo it, noonu lay tàllal loxo boobu. Sas bi nga xam ne daal bëgg nañ ku bokk ci daayira bi nga bay ko mooy 6000 francs. Ba lu waaye man, ndax lu baax moom kenn du ko def ñu di la ko gàntul, kenn du ne lii la bëgg a def ñu di la ko bañal. Waaye li mënta ñàkk daal mooy 6000 yi. Bëgg nañ mbooleem ku mas a jaar daara Sëriñ Abibu ak loo fi mas a jàng rek wala loo fi doon wut, nga góorgóor ba bay sas woowu te Yàlla rek tax. Ndax li fi jaaroon ci dong lépp, bu kenn ku ne wàccoog sas woowu rek, li daayira bi bëgg a def mën na ko def, wala boog mën naa def lu ci gën a bari. Kon loolu ñu ngi ci bàyyiloo xel ñëpp. Ku Yàlla dogal ñi nga xam ne ñooy soññeete yi di ko laaj nga daje ci ñoom mën leen ko jox, baax na. Kooku mën lit bu nu Yàlla yóbbu ci bis ba te Yàlla dogal sax ñëw itam, boo ñëwee nga góorgóorlu ba wàccoog sas woowu joxe ko, ñu bindal la rosi saw ñaq dugg ci biir liggéey Sëñ Tuubaa bu mu gërëm. Ndax sëriñ yi bu daana wax ne jàngale baax na lool, waaye njàngale moo xam ne nag dañ caa am ndigal mooy mi gënati, te ab taalibe amul lu gën a kawe jot ndigal ci Sëriñ Tuubaa. Te lii liggéeyu Sëriñ Tuubaa la boo xam ne moo ko joxaloon boppam ndigal, mu di ko def ba ni suñu borom dogalee ak ñàkk manam ak njabootam wéyal ko ba nii mu toll fii mu toll, te Yàlla na gën a jëm kanam. Yàlla noonu Yàlla yóbbu ci bis ba gaaw 13 fan ci weer wi, dëppoo ak 24 juillet incha Allah, fii ci daara Sëriñ Abibu Daaru Xudoos. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة. لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.